Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Maa ngi leen di safoo, di leen ndamoo, di leen kontaane. Waaye ni nga xamante ni moom lañ leen di toppatalee li di actualité làmb ak lépp loo xamante ni mi ngi leen di def plaisir fii si biir chaîne yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Mais maa ngi amaan mbégte, contentement toogaat fii di leen présenté waat beneen ndaanaan. Nee naa leen heure bu ma génnee rek indi naa leen champion, ndaanaan, célébrité baa koo xamante ne ni bu ngeen ko suivre am ci li ngeen neex. Tey maa ngi fii Géejawaay, toog ak kenn ci ki nga xamante ni mooy Dieye Sène, waaye toog ak kenn ci ki nga xamante ni mooy mbokkum Sénégal. Nee naa la ñu ngi koy gis ci plateforme yëpp. Bour Gueweul kenn dootu ko présenté Géejawaay, waaye kenn dootu ko présenté Sénégal. Xam naa bu ngeen ko gisee di ngeen xam bu baax ki may bëgg a waxtaanal kan la. Ñu yaatal rek ci li nga xam ne mooy actualité, ci li nga xamante ne moo yëngal làmb ji. Buur, maa ngi lay nuyu bu baax di la.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne barki démb rek fa laa jóge. Di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal ñi jiite réew mi jàmm, ndax ñi jiite réew mi suñu amee jàmm rek réew mi am jàmm. Di ñaanal sama xarit, sama kilifa, sama baay la PDC Dieye, sama xarit di kenn ci man ki ma ñemeloo. Di nuyu sama mag ji ma bokkal ndey ak baay, nga xam ne oto bële moo ko jënd 4 millions jox ma ko, jël bee Màkka jox ma ko. Waaye maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di ñaan réew mi yàlla am jàmm.
Ayca, gannaaw bu ñu nuyoo ak mbokku internet yi ba pare, damay ñëw ci ñooñu nga nuyu léegi léegi, muy njiitu réew yi. Ngay tukkikat, damay njëkk ci li nga xamante ni moo xew ci aéroport bi fan yi.
Xanaa aéroport yi, xanaa fi mu ne nii fan mën naa ni tàng na, ndax am réew su ne ba ab avion dafa daanu, tàng na. May ñaan rek, comme réew mi dafa saxoo jàmm, wax jàmm, def jàmm, ku fi mos a jiite def jàmm, toog jàmm, waxtaan ak waa réew mi, ñu waxtaan ak waa réew mi, ndax am réew kat mënoo ko jiite du waxtaan ak waa réew ma. Ñu gën a joxaat réew mi wàccuwaayam, ba loxo yi ñu ko jëlee, lim fi bàyyi ci liggéey bu sell ak bu rafet, ñu fexe koo jëlee foofu yóbbu fo gën a kawe fi ko président Macky Sall bàyyi. Ndax moom kat kenn duñu liggéey. Ku jaar ci BRT bii, jaar ci TER bi, dugg ci réew mi, jaar ci point yi, xam ne président Macky Sall kat lu ko waaye mën a waxal ci àddina, liggéey na réew mi. Bi muy dem it bàyyi na réew mi ci naataange. Kon ñu Yàlla jël teg leen bopp ci bopp réew mi, muy président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, nan fexee jël fi président Macky Sall bàyyi woon réew mi ci lu baax, ñu jëm ko faa yóbbu, ndax loolu kat moom mooy doxal réew mi. Waaye fekk si réew mi di xool ñooy àndal ak ñooy jàpp ak ñooy bàyyi, loolu du doxal réew mi. Da ngay boole jiite ñëpp, ndax kat du Pastef képp la war a jiite réew mi, du Pastef képp, réew mi réew mi ñëpp la. Kon président bu fi toog da ngaa war a doxal réew mi ñëpp, ànd ak ñëpp, ànd di waxtaan ak ñëpp, di diisoo ak ñëpp. Loolu mooy may réew mi jàmm. Waaye su ne ba ab avion yi daanu ci biir aéroport bi, loolu réew maa ngi tàmbali dugg ci guuta. Nan joyanti réew mi.
Ñu gis tukkikat yi aussi am nañ problème ak douanier yi, ndax affaire yi tar na trop. Ku daan fay 5000 yaa ngi fay 25 000 si ñi nga xamante ni diggante bi nga xam ne président bi toog na ci di ngi dem ak a ñëw.
Loolu lépp si njiitum réew mi rek la, si njiitum réew mi rek la. Tey fam ni lépp yokku na, dëkk bi metti na. Ku wax ak ku waxul xam ne réew mi metti na. Fii benn dërëm amul ci réew mi. Liggéey bi ñu waxoon ndaw ñi amut, liggéey bi ñu waxoon ndaw ñi gisuñu ko, liggéey bi li ñu waxoon ni dinañ wàññi kenn gisu ko. Ñu ngi ñaan le président Diomaye mi xamul Yàlla teg ci bopp réew mi, en tant que man Bour Gueweul di porteur de voix, ma ngi koy ñaan mu yolomal dund gi, yolomal location bi, yolomal transport dem bi ak dikk bi, te gën a ñoŋal réew mi. Ndax am réew du ay caaxaan, am réew du ay fo, am réew du parparloo, am réew daal képp ko Yàlla jox sas na la. Kon maa ngi ñaan président Diomaye na wàññi lépp loo xam daa jëm ci wàllu lekk ak naan ak wàllu dund ak wàllu location, nu yolomal pàkk yi mu yomb, gaa yi mën a jënd tabax dëkk. Ndax kat fii koo gis muy dem rek location koy bëgg a rey, location gi rey réew mi. Nanu wàññi location bi, wàññi terrain yi, wàññi dund gi, wàññi lépp loo xam jëm ci wàllu tukki ak wàllu dem ak wàllu dikk. Ñu yolomal nag fii nga xam ni mooy aéroport bi.
Man tukkikat laa, damay tukki. Nañ jëlaat ay matuwaay ci aéroport bu baax a baax a baax a baax a baax. Nan ñoŋal aéroport bi, ndax ab aéroport du ay caaxaan, ndax avion bu décollé mën naa yëpp 100 nit baalu ko. Avion du caaxaan. Nan gën a ñoŋal aéroport bi, gën a xool piste yi avion bi di jaar. Loolu rek muy yoon. Maa ngi ñaan li fi am nag Yàlla bu mu fi amaat, ndax man réew mi képp laa bëgg, réew mi képp laa am. Foo ma dem ci àddina, réew mi ma gënal lépp, ndax ma Sénégalais laa.
Dem dem ñëw.
Dem dem ñëw rek.
Ayca, loolu am na solo, mais ci laay nuyoo ki nga xamante ni mooy Kumbis, borom Maroc, borom Dubaï. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko masawu coono nag voyage am bi. Moom tamit ñu ngi koy masawu coono bu baax a baax, mais di ko kontaane. Buur, foofu laay jaaree ñëw ki nga xamante ni mooy Dieye Sène. Ñu gis moom sa lépp la, macha Allah, le PDG borom Géejawaay. Mais dañoo gis combat Tapha Tine bi nga xamante ni ak Balla Gaye taxaw na. En tant que Géejawaay, waa ngeen dëkk Géejawaay ba pare, xam nañ ñëpp ay bawol bawol ngeen, mais lu tax par gi ngeen par ak ki nga xamante ni mooy Tapha Tine, bàyyi ki nga xam ne mooy Balla Gaye ak ki ngeen di waxanteeg moom fa?
Waa, xam nga Dieye de doomi Bawal. Dieye mi ngi dëkk diggante Ndol Ndol ak Mbampana ak Gaat ak Kulugu Mor Seen ak Reefan. Dieye day mbokkum Tapha Tine, day mbokkum Tapha Tine ci deret, ci meen, ci geño, ci lépp. Ndax Dieye yaayam mi ngi jóge Mbos dem dëkk bu ñuy wax Kulugu Mor Seen. Baay Tina nag ak Baay Fàllu mi xam ni mooy doomi ndey Dieye ñoo bokk benn koñ bu ñu yeewoo ca Reefan. Kon Dieye am na ñaari cër ci Tapha Tine. Dieye nag këram, biir këram ci boppam, am na doomam yoo xam ni, ñaar doomam yoo xam ne ku si ne yor nga iPhone 15, photo Balla Gaye ca ne, te moo leen jur, te moo leen dundal, moo yor seen lépp, moo leen yóbbu Dubaay, yóbbu leen France, fu ñu boyam ci réew mi jéem a dagg paas yóbbu leen, wutal leen ay visa. Te ñoom ñaar ñooñu di doomi Dieye, ñoom Balla Gaye leen faral. Kon far mënta ñàkk, ndax Dieye bi mu ñëw Géejawaay liggéey ko indi woon Géejawaay. Bi ko Yàlla dogalee mu am teraanga it bokk na ko ak, bi ko Yàlla joxe teraanga it bokk na ko ak waa Géejawaay, bokk na ko ak ay bokkam, bokk na ak ñi mu ko war a bokkal. Kon Tapha Tine yoon la Dieye topp ci ginnaawam ak ay yër ko, ndax day Dieye di deret bawol bawol la.
Mais lu tax ci diggante Tapha Tine Balla Gaye ci la feeñ?
Tapha Tine non di Dieye Amat Seen ak Tapha Tine dafa wàcc. Dieye kuy Tapha Tine di bëreel ñu gis ko sa ginnaaw, kooku deful li mu war a def. Dieye bawol la am, suñ ko gënoon Dakar te bawol lay fanaani, bàyyi mag a bawol, yaay mag a bawol. Kon Dieye su faralee Tapha Tine wàcc na, ëllëg demee si xandoor kay wàcc na, xandoor demee si tool wàcc na. Kon Dieye su toppee si ginnaaw Tapha Tine di ko jàppale saar ak ci baatin, Yàlla na. Man damaa xam ni ci biir, damaa xam ni ci biir nee xam kon xam fa ngay fanaane ko gën. Waaye Dieye su faralee Tapha Tine dafa war a faral Tapha Tine, war koo jàppale. Dooy bawol bawol la, Dieye lépp mag a bawol. Kon su nekkee Géejawaay fii nag du si Balla Gaye képp. Tey ku doon bëri Tapha Tine ku du Balla Gaye ngeen gis ko si ginnaaw Tapha Tine, ndax day mbokkam, day dëkkandoom, day léppam. Mbokk gu jigee jigee, bëgguma tudd sax ay tur ndax làmb dafa garaaw. Waaye kon ma digal indil leen baayu Tapha Tine ak baayu Dieye, indil leen yaayu Dieye ak baayu Tapha Tine, indil leen Tapha Tine ak Dieye. Waaye nag comme que milieu làmb dafa garaaw te dañ soxla ay adresse, ay tur, damay def code, damay def code. Waaye Dieye moom comme jàppale ko lul Tapha Tine, man buur géwél dina ma jaaxal lool. Man nag faruma fenn, na leer.
Mais ah, far nga, far nga.
Man faruma fenn, ab géwél laa rek, njaaxaan laay tëddee. Ndax diggante Balla Gaye daf may defal teraanga, Tapha Tine sama xarit la, combat bu mu jël, avance bu mu jël jox na ma ci. Balla Gaye fu ma ko fekk wax ko lu baax mu teral ma. Aziz Ndiaye tamit mi xam te ne mooy lépp Balla Gaye, fu ma ko fekk wax ko lu baax mu teral ma. Dieye fu ma ko fekk wax ko lu baax mu teral ma. Kon man awma ci ku may far ak ku may bay. Waaye Dieye moom damay leeralal li tax mu faral Tapha Tine, day mbokkum bawalam, di mbokki deretam, sës rëkk ci moom. Yàlla na.
Mais en tant que promoteur bawol bawol rek, est-ce que war na mën a tax mu fësal li nga xamante ni mooy digganteem ak Tapha Tine?
Ah bien sûr, promoteur liggéey la, ndoom ak tànk la koy, ndoom ak tànk la rek goo am.
Bu waree tëgg Balla
Su waree tëgg Balla Gaye day toog ci kaw, def la mu war a def, toog ci kaw. Baye Ndiaye gi nii jouru combat ba Tapha Tine Balla Gaye du wàcc ci làmb ji, xalaatu ko. Kon faral gi dafa am fu mu yam. Waaye su fekkee tëggul Balla Gaye ak Tapha Tine wala tëggul Tapha Tine moom, bu fekkee tëggul Tapha Tine Dina ànd ak Tapha Tine julli ko, gunge ko, gunge ko ci géew bi, la mu ko war defal lépp mu defal ko, ndax Dieye ku ko xam-xam doomi Bawol Bawol la. Loolu rek tax Dieye faral Tapha Tine, waaye du dara. Dieye ak kër Dieye am na ñu faral Balla Gaye. Man xam naa soxna si Dieye ku faral Balla Gaye, xam naa doomu Dieye bu faral Balla Gaye, xam naa doomu Dieye, taawu Dieye Balla Gaye la faral. Kon Dieye su faralee Tapha Tine day wane ni kat ñoom ñoo dëkk, ñoom ñoo juddoo Géejawaay, ñoom doomi Dieye. Waaye Dieye Bawol la juddoo, Kuluk fa la dëkk. Ay maamam yëpp ña nga Kulugu Mor Sène. Kon tey su ànd ak Tapha Tine, xam la woon démb ak la maam yi àndee woon ak la bàyyi àndee woon, mu koy doxal. Kon nag wax dëgg Yàlla daa delloo mbatt sa ndaa la rek.
Mais côté supporter, en tant que mu nekk promoteur, côté supporter, est-ce que du ngeen ci am problème?
Déedéet, yaakaaruma ko. Sportif bu fekkee li ñu wax dëgg la ci ñun, ñu ay sportif, ñu bëgg làmb, bëgg a doxal làmb ak Baye Ndiaye làmb, Baye Ndiaye li mu jël engagé ko ci làmb, mbër mu ne mu jox la ñaari avance, fu ne nii mbër mu ne ñaari avance nga yor. Loolu nag ku bëgg a dundal làmb doo yàq làmb ci ay affaire par parlo na par parlo mën naa ñàkk, péete mën na ñàkk. Dieye dafa péete ci Tapha Tine, teewul nag mu seq ak Tapha Tine jàmm, ndax barki dem Balla ci bi ñu demee Kaolack man ak moom, Eumeu Sène dafa kottu Dieye, dafa kottu Dieye, te xam na ni moom Dieye wàcc na ci làmb ji ci biir stade bi jàkkaarloo ak Eumeu Sène, waaye barki Eumeu Sène dafa ñëw kottu Dieye, akolaat ko, fóon ko. Loolu mooy sportif. Waaye su fekkee Dieye dafa faral ba Tapha Tine, ñu bëgg ko ci indil ay kalan, néew ma sax indil ko ay kalan, ndax kenn ñi moo ko xanaa, ndax far loolu par nag mën ta ñàkk, péete mën ta ñàkk, ku ne am nga sab xol koo ko jox. Man mi sama xol am naa ko ma ko jox. Kon Dieye lim def rek la woon démb ak bërki démb sama ña la Dieye indi wat teg toppee ko Tapha Tine, waaye toppee ko alal, ndax Dieye Tapha Tine mënu ko may dara. Yàlla teral na ko bu yàgg, Yàlla noppi na ci moom. Kon suñu bëggee Baye Ndiaye mii li muy def ci làmb indi ci avancement bu rëy, jox mbëri ku ne ñaari avance, ñuy bëree benn mbër toog taxawa tut taxawaaloo tut, ndax Baye Ndiaye jox na ñëpp avance. Suñu bëggee jàppalee Baye Ndiaye mu ko loolu continuer, kon dinañ yam régler te li droit làmb ñu teg ko. Loolu da nga laa yoon wax ci làmb ji.
Aïcha, ñu gis ne Dieye gëj na tëgg làmb, fan la toll?
Waa Dieye mu ngi ci, xam nga Dieye làmb du métier. Dieye dafa yor société Seen Foot International. Dieye moo ko yor, lu mat 450 personnes fi xëy par jour, muy directeur ba. Daanaka làmb sax moom signature su ko da koy fekk mu dem France. Man Dieye fekk naa 10 làmbam yoo xam ne bu si nekk fekk ko ci réew mi. Kon moom Dieye li mu am wékk ko ci làmb, li mu am wékk ko ci làmb. Dieye mi ngi liggéey beneen liggéey bu bokkul ak làmb. Dieye businessman la, mi ngi toog ci ruqam di liggéey liggéeyam, su waree tëgg rek incha Allah dinañ ko yëg, waaw.
Ayca, foofu laay duggee ci ki nga xamante ne moo tëgg Balla Gaye Tapha Tine, muy Albourakh Events, nga xamante ne mooy Baye Ndiaye. Sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Aziz, ndaxte xam nañu yéen ñaar macha Allah.
Waaw, Aziz sama xarit la, nit ku baax la. Aziz képp ku ko ŋàññi baa nga xas ko xamu Aziz. Aziz képp ku ŋàññi Aziz Ndiaye wala nga wax ko lu ñaaw xamulu Aziz. Sooy wër nit ku gore, sooy wër nit ku baax, nit ku oyof, nit ku nungoo liggéey, nit ku sagal famem, jàppal Aziz Ala Ndiaye. Fii bàyyam bàyyi woon Tiwaawan, Aziz yokk na ko le. Su bàyyam bàyyi woon tey ji 10, Aziz yóbbu na ko 300. Gàmm gu jot mu jël ay millions yu bari dàqe nag yi Jolof ñu ñëw lu ma 130 nag ak 50 mu dugal ko biir Tiwaawan, kër sëriñ bu ne am ñaari nag wala ñeenti nag. Kooku Aziz Ndiaye ko xas baa nga ŋàññi ko baa nga wax ko lu ñaaw, xas nga as gor, xas nga ku baax.
Ah mais sorti barki démb.
Sorti barki démb bi Aziz wax li mu wax, li gaa yi wax ak li Aziz wax bokkul. Déedéet, li ngeen dégg, li ngeen bëgg a dégg ngeen dégg. Modou Lo ñoo bokk Taïba Mbaye ak Taïba Xam ak Taïba Sanc ak Minam ak Daaf ak Jinge. Xam naa Modou Lo, xam naa Modou Lo. Tey suñu dàqal ñoo bokk benn pakk bu ñibbi ma ak moom. Mais li Aziz wax ak yéen li ngeen firee wax ji dafa wuute. Aziz dafa wax ni ki fi nekk di roi des arènes di dégguñ ko neen day noppalu, ma damay créer benn courant boo xam ne sama courant bopp la, ma tëggal mbëri ku daal ma neexal la, waaye néew day fongati roi des arènes bu Modou Lo jox ko Balla Gaye ba ma jox ko Tapha Tine.
Mais nag lu fi roi des arènes di nekkee ñu bëgg créer beneen roi des
Bu dee roi des arènes bi fi nekk nangu la bëre nag, Modou Lo suma xarit la, Mësil la sëriñam, Mësil la Jóob sëriñam suma xarit la, bay dem Màkka damaa jox xaalis bari. Waaye dama la bu dee roi des arènes dafa génn, damay noppalu wala bëriwuma ak diw wala. Kon kat Aziz am na droit ni damay créer roi de, damay créer ab courant pour neexalee ko ñaari mbër, waaye damay fangati roi des arènes Modou Lo di ko jox Balla Gaye baa ma jox ko Tapha Tine. Loolu toog mënu ko dégg. Nga ni waxoon Aziz Ndiaye lu mu wax. Aziz dafa am ak njaboot, dafa am ay nawle, dafa am ay morom ci réew mi. Aziz nan ko nawloo te ñaanal ko te ñaax ko. Ku mel ne Aziz Ndiaye ci réew mi yombu fi. Nan ko wax te dee. Man Yàlla teral na ma, du ma wax, du ma dunguru kenn. Yàlla ak may dimbali. Waaye Aziz Ndiaye ci boppam nan ko gën a jox wàccuwaay li ko Yàlla jox. Kum nangu Yàlla teral na ko, ku bañ Yàlla teral na Aziz Ala Ndiaye. May ñaanal Yàlla rakkam bu baax ji nag di bàyyi Ala Ndiaye, ni mu duggee ci làmb bismillahi rahmaani rahim la si génn alhamdulilahi rabbil alamin. Fu làmb tey ji, fu làmb yaman, yal na Yàlla yóbbu fi ko. Ndax kat bi mu duggee ci làmb ji léegi làmb ji am na changement. Ndax wax naa la léegi ne la mbër mu ne ci réew mi yor nga ñaari avance grâce nag ak Albourakh Events.
Ba pare ay grand combat.
Ba lu mu tëgg grand combat la. Sos Liss Ndiago rek grand combat la. Sos Liss Ndiago rek loolu lamb la. Mu boole ci guy gi ak Ada Fass, loolu rek grand combat la. Moom daal nañ ñaanal Yàlla Baye Ndiaye Albourakh Events, nan ñaan Yàlla, Yàlla lafal ko cat, Yàlla guddal aw fanam. Maa ngi ñaan nag promoteur yëpp, noonu laay ñaanalee ñoom Jamaïcain, noonu laay ñaanalee Jéey sama xarit, noonu laay ñaanalee Fouta Tooro Fouta, noonu laay ñaanalee bëri promoteur yi. Ndax ku ci nekk rek man sañu maa tax xas la, ndax man Yàllaa ma jox dépasse du añ ci man, Yàllaa may jox dépasse te du añ si. Yàlla noppi na samay mbir. Waaye dama ni la réew mi daal liñ ci bëgg mooy nanu ñaan jàmm, nanu ñaan jàmm, nanu ñaan jàmm, ndax jàmm daal te lépp xaj. Maa ngi ñaanal Baye Ndiaye Albourakh, ma dama ci insisté, day sama xarit, sama xam fi mu ci fekk làmb ak fi mu ko jëlee. Làmb tawatoon na, làmb feebaroon na, làmb amoon na ay problème, waaye Baye Ndiaye moo jëlee làmb fu sori indi ko fi mu nekk. Menn mbër mënoon mu yor ñaari avance, menn mbër mënoon yor ñaari avance ci làmb ji mosoo ko tig bët. Waaye bi Baye Ndiaye di wëree loxoom ci làmb ji, xam ngeen ni làmb ji am na yokkute. Sponsor yaa ngi ñëwaat, amateur yaa ngi ñëwaat, supporter yaa ngi ñëwaat, mbër yaa ngi nangoo bëri ci yoon ak respect. Ba pare am na sécurité. Li ma gën a neex ci làmb bi Albourakh Events day am sécurité. Kenn ku fa ñëw ku ne tafu baa ku ne xaañ du fa am, parce que Baye Ndiaye day jël ay matuwaayam ci làmb ji. Maa ngi ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla fan gudd ànd ak wér, di ñaanal promoteur yëpp. Comme que man awma droit xas kenn, ndax man lu baax a may may, lu ma am ci àddina lu baax, wax lu baax a ma ko may. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Mais tey est-ce que li dal ki nga xam ne mooy Diène Sène dal ki nga xam ne mooy Aziz Ndiaye, ndax liggéey bañ Tapha Tine moom la Aziz Ndiaye bañ ki nga xam ne mooy Balla Gaye, est-ce que bés bu indiwaat nga xam ne mooy roi des arènes Guédiawaye ci ñaari roi yi aussi loolu lay nuru?
Aziz Dieng dal Aziz Ndiaye, déedéet, du am, déedéet. Ñooñu duñ dalante ñoom ñaar.
Li dal Guèye ci ki nga xamante ni mooy Tapha Tine moo dal Aziz Ndiaye ci Balla Gaye.
Waaw, Aziz Ndiaye su ko neexee na wàcc, na jee wàcc. Làmb dong la, sport la, ki le meilleur gagne. Waaye Aziz ak Dieng xamante na xamante goo xam ni làmb du leen tax a ñaawoo, du leen tax a ñeroo, du leen tax a ŋaayoo, ndax ku ci nekk yaa ngi toog sa liggéey la nga war liggéey te yàqul sa borom dara. Man mii maa ngi kër Dieng, maa ngi kër Aziz, ndax bàyyi Aziz, Aziz ay bàyyi. Fu ma neexal léegi laay woo Baye Ndiaye ni ko maa ngi ñëw sa kër, dinaa ma ñëw kër gi sa kër. Kon du ma nangu sama ñaari géer lambu ji xam ne fi la yam, jëmul at jëmul àllaaxira, di leen xëy wala ñuy ŋaayoo. Te lépp Aziz def ci waan jéem def Daaru Salaam, lépp lu jee def, lépp lu Aziz di def Tiwaawan, jéem ko def Daaru Salaam ak lu mën doon ci teraanga nag. Ndax jéey sëriñam mooy sëriñ Axma mu sëriñ Mor Fati mu sëriñ Tàkko mu sëriñ Gaaw. Waaye Aziz Ndiaye ak jéey moom xamante nan, wegante nan, te ñoom ñaar ñëpp ku ne xam ne ay nawle la. Lamb du leen jàll xiir wala ñuy ŋaayoo, te sax surprise mën naa am ci lamb ji.
Tapha Tine Balla Gaye.
Waaw, surprise mën naa am ci làmb ji.
Man ngeen a yaakaar ni Aziz day wàcci sol faaru mbaam, ji wàcc sol faaru mbaam, ñoom ñaar ñëpp na toog ci kaw.
Ah.
Waaw, surprise doon na am.
Dieye xër na ci Tapha Tine, Aziz xër na ci Balla Gaye.
Aziz xër na ci Tapha, ci Balla Gaye. Non, bàyyi du wàcc, bàyyi du tëgg journée bu toll nii mu tëgg ci réew mi, àdduna sépp di ko xaar. Nga xam ne tey jii kuy nit ku baax rek yaa ngi xaar Tapha Tine Balla Gaye, ndax làmb jee jaay boppam. Làmb jee nag duñ ci def lenn, duñ ko liggéey organiser ba heure boobu ñaari kilifa toll ni Aziz ak Dieye di defante lenn loo xam ne su sarti làmb, ndax ñu ñaar ku si nekk rek yaa ngi téye sa licence. Te am na lu làmb bañ, am na lu làmb bëgg. Kon ñoom ñaar nanu xam ne ñii bëre seen rakk dong la, dañ leen ñëw accompagner leen ñu ngir ñoom lu nu juum ñu jubanti leen. Ñoom ñaar nag suñu juumee rek làmb ji yàqu.
Looy wax ci ñaari mbër yi, ki nga xamante ni mooy Balla Gaye ak Tapha Tine? Ñu gis ni coow li bari na trop, ko mën a ko ëggee la woon woon ni nag, loo gisee ñaari mbër yi?
Xam nga man duma jiitu Yàlla ci mbirum ñoom ñaar ñëpp. Gis naa ni Tapha Tine li mu entraîné entraîné na ko, Balla Gaye li mu entraîné entraîné na ko. Yaakaar naa ñoom ñaar kon delluwaat làmb reenum ñaan bi kenn xamul fan lay toqee. Kon li ma gëm te gëm ko mooy man daal, man buur géwël, ñu xam ma ci kippaaru Dieye Sène, ma koy wax lu baax, di ko wax ay mbokk, di wax ci réew mi lu baax. Maa ni que le meilleur. Waaw, maa ni que le meilleur.
Soo Tapha Tine.
Du ma ci faral kenn. Tapha Tine avance moom avance lekk naa ci 100 000. Balla Gaye fu ma ko fekk kër Aziz jox na ma 100 000. Ab géwél nag su waree wax lu baax ba mujj muy parparloo, war naa xool bopp. Mënoo parparloo, damay tëddee njaaxaan na ndey ji Seex la. Maa ngi ñaanal daal Tapha Tine, yal na am jàmm. Maa ngi ñaanal Balla Gaye, yal na am jàmm. Làmb ji yal na ci Baye Ndiaye gañe lu baree bari te mu jikko. Waaye ñoom ñaar daal, ma dëkk Géejawaay gii di gaari suma oto fii suma buntu kër, di fi wayaane, di fi xëy, di fi wuti. Maa ni daal buur gën maa ni kii la meer gañ.
Man da ngay bañ ku la xeex ci toj sa oto, parce que ñoom ñaar ñëpp bu ñu guddi guddi, ñoom ñaar ñëpp Géejawaay.
Ah dit lamb mën naa sàmbara leen, mën naa xew te man heure de crime laay ñëw. Kon nag bala maa wax leen lu may topp ak di ma kar, ma ni bu ma cële meer gañ.
Ah.
Waaw, àddina wóor te kilifa la te mënu maa daw.
Yéen si nga ànd Tapha Tine nga naan
Ah non non, déedéet, du ma jéey, jéey du man. Yow xam nga jéey am xamoo jéey? Jéey bari na ko ne ci làmb ji, xamoo jéey. Jéey dafa ànd ak pouvoir. Jéey dadul baax du ndamu nag, waaye lu réew mi lu mën ci réew mi rek mën nga lu ko, waaye du baax du ndam ndax ab taalibe. Waaye dama ni la man géwëlam di buur géwëlam, maan daal kilomètre bi fa laa mën a yem, point final, du ma ko weesu kilomètre.
Le meilleur gagne daal ci diggante.
Ci laa yem.
Mooy Tapha Tine ak Balla Gaye.
Ci laa yem foofu rek, du ma ko weesu, ndax nag dëkkub jàmm soriwul, te ñun ñu war a wax lu baax, duñu wax lu ñaaw, duñu wax lu ñuy xeebe. Koo xam ne defal na la teraanga bu yàggut, Balla Gaye defal na ma teraanga bu yàggut. Aziz Ndiaye fu ma bërki dem bi ma demee si anytime bi nga xam ni mooy noonu Mama Ndiaye may ñu keroog 500 000 la ma may. Baye Ndiaye rakkam jox ma 100 000 muy 1 million. Du ma yàqal sama bopp foofa. Te nag bari na kuy fëgg kër Baye Ndiaye ñun la du nekk doo dugg, su ma fëggee ñu dugal. Kon loolu du ma ko am nag, am ko ci Malamine Fatim Bakary jàmbaar ci xam ni fu mu fekk làmb rek yóbbu na ko gën a kaw. Nan ñaanal Baye Ndiaye bu baax a baax, Yàlla yokku teraanga.
Acca Baye Ndiaye, journée boobu ak journée bi nga xamante ne tëgg na ko yëpp, Yàlla ko ci Yàlla defal réussite, defal ko ci jàmm, parce que dama ci macha Allah bu tey jii xeexal bi nga xam ne moo xew
Émission Leral FM.
Xamante ni mooy Lac de Guiers.
Waaw, dogal bi wàcc na ci moom. Loolu jombul kenn, ndax fa mu ne nit de génn na fa defaru, nit génn na fa yàqu. Te kenn yi xam te ni ñoo téye làmb, ñoo téye àddina, di ay kilifa diine wala ay kilifa aada, ku si ne rek nga gis te am jot na nga dugg fa. Dañu ñaan Yàlla, Yàlla génn ko ci te nu jàppale ko. Maa ngi ñaan ñu jàppale ko, ndax foofu ku ma xas dugg da lay lijjanti, waaye loolu lijjanti kenn. Foofu ku fa ne dañ lay saytu rek, waaye nag doo saytu kenn. Maa ngi ñaan ñi ko war a dimbali dañ ko dimbali.
Ndax foofu jombul kenn. Waaye maa ngi ñaan Lac de Guiers suy génnaatee, bu fekkee lañ koy waxal dëgg la, yooyu bu mu ci duggati. Yooyu daal na ndaanaan bu ne. Lan nga wax moom lañ koy toppee ci mbirum passe, mbirum visa, dañ koy ñaani. Du kum neex maye ko, du kum neex nan dem ma may la. Da ngay dem dayloo Yàlla ñu refourlé la baa ñu may la. Man nag maa ngi ñaan di ñaax réew mi, képp koo xam ne yaa ngi bëgg visa, bul jox kenn sa xaalis, demal fan koy ñaani. Nga ñaan am chance ñu may la, nga ñaan amoo chance ñu dàq la. Ñaar yëpp noonu ko fi nekk di. Man tukki naa ay tukki yu bari, waaye dama dem ñaani visa fu ma ko war a ñaan ñu may ma ko, ndax maa ngi 5 ans France, maa ngi 5 ans France, maa ngi 3 ans États-Unis. Kon loolu dama fa nga koy ñaanee ji, fa nga ñu ñaan la ko, ñu may la ko, nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaye su bëggee topp ay nit ki dem France ak wala kuy entraîné nga bëgg ko jox sa xaalis, yaa tooñ sa bopp. Kon maa ngi ñaan yal na waaye toll, yal na ko fi Yàlla génne ci doole Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam barki dem fa laa bàyyi ko.
Dañuy ñëw ci rek.
Waaw, xam nga wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la jëm. Kuy wax ndax nag gaaya gi jubóole. Ku ànd teg borom million ba borom daraja, da nga ko wax loo xam, da nga ko wax loo mën a waxaat. Nit ku ànd ak nit mu xuloo nit, jàppal ci loxoom ngeen jubbale leen te Yàlla tax. Waaye bul wàlli bañ, bul parparloo, bul bëgg lu ko neex ba tax ngay xuloo sa nit wala ngay wax ñaaw bi. Ndax waxante lu ñaaw bi daal fi mu ne nii daal soxna si bari na lool ci réew. Ku ne la nga xamal ni sa morom ci lu ñaaw yaa ngi koy wax. Ku ne yaay xool lu sa morom amut, lu sa morom am yow amoo ko, nga koy yàq. Te as gor kenn du ko yàq. Ndax fii koo xamal benn xamal na la fukk. Ndax fii ku nekkul ci A bi yaa ngi ci B bi. Kon dama bëgg mbooleem koo xam ne yaa ngi wax kat ñu lay dékk micro, soo new laajee sa nawle da nga wax lu baax. Ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne wa qulu linnaasi husnan, mu ni wax lu baax. Damaa jàngale. Yàlla moo wax ci Alquran ne wa qulu linnaasi husnan, na ni wax lu baax te Yàlla rek tax. Wax lu baax nag daa bari ay façon. Wax lu baax nag ngir sa intérêt personnel yomb na, waaye wax lu baax ngir Yàlla dafa jafe. Te loolu rek nag moo bari ci réew mi, wax lu baax ngir sa intérêt personnel rek moo fi bari. Waaye ñi wax lu baax te Yàlla tax, Yàllaa leen teel boppam. Ndax man 2010 laa loué néeg Malika, Malika Montagne ci mbaaru Ndey Ngom, di fay néeg, di fay weer wu jot 8000. Ma amee fa arrière 9 mois, pa bi génn ma. Waaye ma jàpp ci wax lu baax, dëkk ci di ko def, di ko def, di ko def lu di ko digle, di ko santaane. Ba tey lu ma am ci àddina wax lu baax. Visa yaa ngi fi, oto yaa ngi gaare, liggéey xëyuma fenn, ci mission Yàlla lay xëy. Muy wax xuloo li naa ci xos na wax lu baax. Su ma solee sama grand mbubb bii, taal sama oto bii, lu baax laay waxi. Maa ngi ñax nag képp kuy wax kat lu baax ci réew mi, ngay wax lu baax te Yàlla tax. Ne ni ñaw bokk ak bokk Yàllaa ko moom, ku ko yàq, ku ko yàq Yàlla yàq la, waaye ku defar Yàlla defar la. Mënoo dëkk defar ak bokk di torox baa ngay tumuranke. Mënoo dëkk ci wax lu bon, wax lu ñaaw, wax safaan, di am jàmm baa ngay am lu baax. Na ni dëkkee wax lu baax nit ñi, di leen bàkk, di leen jiin te Yàlla tax. Ndax ku ko deful tey fii, soo àggee te Yàlla, di ngeen xam ne Yàlla foofu du ay caaxaan. Ndax nag wa maa umiru illaa liya'budullah. Damaa jàngi woon, damaa jàngi woon, man maa ngi jàngi tey wis la fii ci Mboro. Waaye damaa bëgg ñaaxaat mbokki communicateurs yi, ñaaxaat mbokki réew mi, képp kuy wax lu baax ngay géer, ngay géer, ndax géwél rek du wax lu baax. Géer wax lu baax ñëpp la war. Képp kuy ab jullit wax lu baax war na la. May nag jaar fii di ñaanal waa jàngu bi Popenguine, di ñaanal waa jàngu bi.
Sunu mbokk chrétiens yi, maa ngi leen di ñaanal, lu ñu ñaan Popenguine yal na ko Yàlla nangu, lu ñu fa def yal na ko saa borom bi nangu. Di ñaan ndax ay dëkkandoo lañu, waaye ñu maanu lanu, ñu xam seen bopp, ñu bari valeur, ñoo xam ne duñu wàlle ay bañ, ñoo xam ne seen jikko dafa rafet, muy waa jàngu bi. Kon ñooñu suñu mbokk lañ yoo xam ni ña nga Popenguine tey ak démb. Ñu ngi ñaan yal na Yàlla barkeel leen foofu, yal na Yàlla defal leen fa lu fa ñaan mu nangu ci daraja Yàlla. Maa ngi sant ñëpp, ñoo bokk Yàlla, maa ngi sant, ñoo bokk lépp. Maa ngi sant, maa ngi gërëm, ñoo bokk Yàlla te ñu maandu lanu, te ñu jàpp seen njàmbur lanu, ñu am yar, ñu ami teggin, ñu bari valeur lanu. Kon lu ñu ñaan Popenguine Yàlla nangu.
Ñu xam la ci taalibe Cheikh, macha Allah, waaye ñi ko xam bariwul, ndax sa wax lu baax ci yoonu murit, sa wax lu baax ci tarixa yëpp. Tey looy wax ci diggante?
Man taalibe Seydi Hadji Malick la. Man sama baay léppam Serigne Mansour si borom daara ji la. Mu jël mu may am caatam, mu duppee ma Serigne Mansour si borom daara ji. Waaye lii may liggéey muy wax lu baax tax na ñi jàpp ni murit laa sax ñu ëpp, ñi xam fi ma bokk bariwut. Waaye dama jàpp ni la Alquran waxan rek, wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Dama ngoy ci bu mu Yàlla xam ne ko jàpp mu yóbbu la fa mu ne. Moo tax amu fu may parparloo. Li may wax Serigne Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassir, di ko wax sëñ Mbaye Sy Mansour, moom laay wax Serigne Makhtar Laay mii ci Yoff. Su ma àggee Canaba moom laay wax, ba ci waa jàngu bii su ma àggee lu baax la leen wax, ndax man lu baax rek kay sama mission ci ak ci réew mi. Soo noppee wax lu baax kenn du ma teral. Tax ma mën a tëdd ba minuit, ma tëdd si génn taal sama moto dem doxi ba fajar, ma ñëw tëdd yeewu 3 heures, 4 heures. Loolu wax lu baax rek ma ko may, taxayu ma fenn. Kon maa ngi ñaan doole Yàlla, réew mi li fi am bari na, réew mi li fi ne ci tartar ak métit bari na, waaye may ñaan rek, ñaanaat président Diomaye Diakhar Faye. Isa xam nga ni président bi ak Dieye ñoo bokk dëkk? Isa xam nga ni président bi ak Dieye seen ñoo bokk dëkk?
Président Diomaye.
Président Diomaye ak Dieye ñoo bokk dëkk. Dieye dama la képp ku ta Dieye Bawal, Dieye mooy Bawal. Kon maa ngi ñaan làmb ji li mu ci def barki démb gis nañ ko, muy minuit ne signature yam. Waaye maa ngi ñaan bépp moo fekkee 18 heures da nga ñëw jàppale promoteur, ndax promoteur bi dafa sonn, promoteur bi dafa sonn. Làmb tëgg ko dafa métti. Nañ jàppale promoteur yi ñu am dara, ñu jàppale promoteur yi di leen déggal, ndax ku bàyyi lépp ñëw tëgg làmb ngir yow da ngaa fas yéene entraîné ngir bëgg am dara yóbbu sa wëju, suñ la tëggalee làmb respecté loolu. Maa ngi nuyu ñëpp, di daaneel sama kàddu daal, di ñaanal koñ bii ma dëkk, ndax fii ma dëkk day këruk Alxaaji Mudu Anta Diop. Di nuyu sama yaay ji xam moom laa dëkkal ci ku kër gi, muy Alxaaji Malick Gueye Nayoobe. Alxaaji Malick Gueye Nayoobe di nit ku baax. Di nuyu Fama Diop mais nga xam ne place am laa génnee léegi, muy Sahara ku te di nuyu Ndey Ayda Diop mu bokkul ci kër gi, muy jigéen ju baax. Waaye daal seen yaay rek a baax, Alxaaji Malick Gueye rek a baax. Alxaaji Malick Gueye, yal na ko fi Yàlla yàgg, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla suturaal ko moom fekk lépp njaboot ci doole yonent bi salaam. Maa ngi nuyu sama baay ala Serigne Baye Diop mi mu baax mi, di ku baax, di taalibe Serigne Touba xaqan, dëkk nekk ci quartier bi, di def lu baax, di wax lu baax, di ñaw. Saa yu sori dàllam wi du yittey boppam, yittey nit ñi rek ko yëkkati, ndax moom Yàlla noppi na ci moom. Maa ngi koy ñaanal bu baax, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di la gërëm nag, ndax yow sama xarit ga tey lu baax rek ngay génne. Duggaguma internet mukk xeeb la, saa yu mu duggee internet dama lay gën a naw, gën laa bëgg. Maa ngi ñaan yal na Yàlla yokk sa teraanga te guddal sa fan. Kontaan naa la. Mbay dafa iñaan, dafa nekk Dakar 20 ans mënut am pono. Mbay dafa iñaan, waaye yàgg na ci iñaan. Mbay dafa soxor, yàgg na ci soxor. Mbay bi mu nekk xale la gën a iñaan, bi mag dafa judduwaale iñaan gi, ndax magum jëmm mu gaari otoom ñëw ngay bënn ay ponoom, loolu ci xeetu iñaan la. Dagale na ba sonn, saraxe na ay picc, saraxe na ay laax, dem na fu ne mënta am pono.
Saraxe na ba sonn. Mbay dama ko yërëm, nee naa ko oto bi kay, soo bëggee génn dem Bawal kay kay jël, ndax man yow sama diggante ku ne xam na ko, ndax ñoo bokk jéey. Waaye soo iñaane bàyyi ba guddi ñu yabal la nga bënn samay pono, su fekkente ji kilifa ñaanuma, mën naa am problème, ndax man ci réew mi laa rek, mën naa ko denc lu. Waaye nag maa ngi koy ñaanal nag lamb ji, yal na Yàlla daan Moussa Ndoye, yal na Moussa Ndoye daanu. Man Mbay Guy gi mooy sama mbër, Mbay Guy gi mooy sama mbër, yal na Moussa Ndoye daanu doole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Ayca mbokk internet yi, loolu laa leen indiloon. Nee naa leen lu mu wax rek ci heure la koy teg ak temps, ndax ba muy wax tey te lu baax rek la xam di ko wax. Ñu ngi koy kontaane bu baax ki nga xamante ni muy Buur Géwal bu jëy seen noonu laa koy dàqante. Maa ngi nuyu mbokku internet yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre, di ñu topp ci lépp loo xamante ni ñu ngi leen koy indil fii ci biir plateforme yi. Maa ngi leen di kontaane bu baax. Mais tey damay nuyu ki nga xamante ne ni mooy Nabi Rasoul bu Diop 2. Moom nee na Diop 2 rek lay topp, waaye Diop 2 yow it fexe la topp Nabi mi, ndax moom yow rek lay topp. Maa ngi kontaane ñëpp. Mais dibiteri Thiapathiouli fële nga xamante ni mooy Mariste, nee naa leen yàpp bu nooy bu neex foofu la koy defee. Donc ñu ngi koy kontaane bu baax, di naan ko ñu ngi lay seet si incha Allah. Maa ngi bëggee ñëpp.